La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ko ci rakkam ju baax ji toog, Sëriñ Bada moom sëñ Bassirou Fall Alxuraan, mu ngi nuyu mbooloom yëpp.
Di nuyu njabootu Cheikh Fall gi ñu fekk.
Di nuyu it njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi nga xamante ni moom la fi sëriñ bi fekk.
Di suñuy rakk.
Di seeni rakk.
Di suñuy mag.
Di seeni mag.
Mel na ñoom ñëpp.
Mu ne mel na ni ñoom ñëpp.
Bu fi kenn teewoon rek.
Bu fi kenn teewoon.
Ñëpp teew nañ.
Ñëpp teew nañ fi.
Ndax xam nañ ndigal li mu bàyyi fële.
Ndax xam nañ ndigal li nga xamante ni moom lañ fa bàyyi.
Kon teewaay bi.
Ne kon teewaay bi.
Daa jóge ci ndigal rek.
Daa jóge ci ndigal.
Ci ñaar ñoo xam ne.
Ci ñaar ñoo xamante ni.
Ay kóllëre la woon.
Ay kóllëre lañ woon.
Muy Sërif Tilala Fall.
Sërif Abdourahmane Fall Tilala.
Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Yàlla na Yàlla sa borom doole yokk ay leeram.
Ak Cheikh Bassirou Fall Alxuraan.
Ak Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan.
Loolu man.
Sëriñ Bada nee na kon moom.
Am naa ci lu ma leer.
Nee na am na ci lu ko leer nañ.
Ndax ci hôtel Ibis.
Ndax si hôtel Ibis bu Côte d'Ivoire.
Ibis bu Côte d'Ivoire. Laa ko njëkk a fekk.
Nee na fa la ko njëkk a fekk moom sëriñ bi.
Sëriñ Tilala.
Nee na moom Sërif Fall Abdourahmane Fall Tilala.
Mu seedeel ma ne.
Nee na mu seereel ko ne ko.
Cheikh Fall laa bëgg.
Cheikh Ibrahima Fall képp laa bëgg.
Moom laa xam ne.
Nee na moom it la xam.
Bu ñu tegee ay at.
Nee na biñ tegee am at.
Ay at.
Ay at.
Ma gis mu jaxasoog sëñ bi.
Nee na mu gis mu jaxasoog sëriñ Bassirou Fall Alxuraan.
Ma mas koo fekk fii mag sëñ bi.
Nee na mu fekk ko fii ci këram gi moog sëriñ bi.
Mu fàttali ko loola.
Nee na bu fàttalikoo loola.
Mu fàttali ko baax.
Mu fàttaliku maanaam bañ dajee Côte d'Ivoire.
Waaw, kon loola.
Nee na kon loola.
Ak bëggam Cheikh Ibra.
Nee na kon bëggam Cheikh Ibra.
Ak nekkam ci Cheikh Ibra.
Ak nekkam ci Cheikh Ibra.
Man mën naa koo seere.
Nee na moom sëriñ Bada nee na mën na koo seere.
Loola nag.
Nee na loola nag.
La sëriñ Ngunda Fall mii.
La sëriñ Ngunda Fall mii.
Mi fi nekkal Cheikh Ibra.
Mi fi nekkal sëriñ Bassirou Fall Alxuraan.
Di taxaw taxawaayam.
Di taxaw taxawaayam.
Moom lay feddali si.
Nee na moom lay feddal bisub tey.
Ndax sëñ Modou Guissé mii.
Ndax sëñ Modou Guissé mii.
Fàttewu ko.
Nee na fàttewul loola.
Moo tax.
Nee na loola tax.
Bis bi.
Bis bi mu yegsee.
Mu jël ko.
Mu jël ko.
Jagleel ko sëñ Bass Alxuraan.
Jagleel ko sëriñ Bassirou Fall Alxuraan.
Sëñ bi sax mi ngi ci àll bi.
Nee na sëriñ baa ngi ci àll bi.
Waaye loolu lépp.
Waaye nee na loolu lépp nag.
Yàlla maa xamal ne ma.
Nee na teel na koo xamal ne ko.
Yitte jooju.
Yitte jooju yi.
Sama yitte.
Nee na ay yitteem la.
Mais moom wax ko ne ko.
Nee na moom it mu wax ko ne ko.
Ko Modou ku baax la.
Ne ko Modou it ku baax la.
Woo na ma sax di ma ko wax.
Woo na ko moom sëñ Bada mii di ci waxtaan ak moom.
Ne ma na ngeen ci taxaw.
Nee na kon sëñ Ngunda ne ko na ngeen ci taxaw.
Noo ci war a taxawee.
Noo leen ci war a taxawee.
Ba démb.
Nee na ba démb.
La ma woo.
Nee na ba démb la ko woo.
Fàttaliwaat ma ko.
Fàttaliwaat ko ko.
Ne ko bis boobu, ne ma bis boobu kat.
Ne ko bis boobu kat.
Sama bis la.
Nee na ab bisam la. Nañu ànd ñëw fii.
Kon loolu si Modou.
Nee na kon loolu sëñ Modou.
Ñu ngi la koy feddali bu baax.
Ñu ngi la koy feddali bu baax a baax.
Xam nañ fi nga teg sëñ bi.
Nee na xam nañ fi nga teg sëriñ bi.
Xam nañ jàpp bi nga jàpp.
Xam nañ jàpp nga jàpp sëriñ bi.
Yàlla na la Cheikh Ibra gën a jàpp.
Nee na yàlla na la Cheikh Ibra doole jàppale.
Kuy sant ku lay dolli.
Nee na kuy sant ku ne yow la ciy dolli.
Waaw, te bis bii.
Te bis bii.
Bu ko xeeb.
Bul ko xeeb.
Bisub sant la.
Bisub sant la.
Kon bis buñ nangu la.
Nee kon bis bu nu nangu la.
Ñu ngi nuyu ñëpp nag.
Nee na ñu ngi nuyu ñëpp.
Tabarkalla macha Allah.
Jërëjëf. Kon ñu ngi doolee sant bu baax a baax kàddu yi nga xamante ni moom la ci sëriñ bi wax. Ndax kàddu yi nga xamante ni moom la ci sëriñ bi wax moom mooy kàddu yi nga xamante ni moom mooy kàddu yi wér. Ndax sëñ Modou Guissé moom bi nga xamante ni suñu borom def na ne maanaam bis bi moom mu jàpp ko, budul sax li ñu sëñ bi boole, moom waaxu na ba ñëwal boppam maanaam ba ci man. Fekk na ma ci guddi Cheikh Ibrahima Fall gi ca waañ wa di ci doolee waxtaan ak man. Waaye sëñ Bassirou Fall Alxuraan moom boo ko tuddee bis daanaka waxuma la maanaam man ma ñëw fi, mbaa sëñ Bada mii ñëw fi, mbaa sëñ Maam Góor mii, waaye Modou Mamoun mii rek doyoon na ci sëkk maanaam ci moom mu teewal fenn sëñ Bassirou Fall Alxuraan. Ndax ku xam diggante Modou Mamoun ak kër gi ak diggante Modou Mamoun maanaam ak sëñ Bassirou Fall Alxuraan, Daanaka doy na sëkk maanaam moom Modou Mamoun lu ñuy laaj ci sëñ Bassirou Fall Alxuraan ñun laaj ko ko ci bis bi. Luñ fi war a defit moom buñ ko gisee nan ko njett dina ko def, ndax day alal li Cheikh Ibra te it am ab cër ci kër gi. Waaye loolu lépp nag Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala mi nga xamante ni maanaam moom lañ topp ba yegg si fii, moom lu nu leer cëng ci ne digganteem ak sëriñ bi waxaan nii ko sëriñ ba da waxee ñun lu ñu fekke la. Ndax yaakaar naa ni diggante maanaam sëriñ Abdourahmane Fall Tilala maanaam sëriñ bi ak yoon wi ak sëriñ Bassirou Fall Alxuraan am na lu jotaay boo xamante ni sax mës nañ koo fekkee. Man mii la sëñ bi yóbbu woon ak sëriñ Gunda mii nu fi yebal ak sëriñ Bassirou Fall Tokke. Bis boobu yi maanaam jëmm ji ñuy wax Macky Sall, ci bis boobu laa mës a gisanteeg moom. Sërif Abdourahmane Fall Tilala moo jàpp ci loxol sëñ Bassirou Fall Alxuraan maanaam ba ci Macky Sall. Du ma ko fàtte mukk, muy bis bi ñi nga xamante ni maanaam ci la amee woon maanaam jafe-jafe maanaam fi ñuy wax ensemble ba wàcce ko. Lu yéeme nag laa leen di wax nii, ndax sëriñ Bassirou Fall Alxuraan daa doonoon jëmm joo xamante ni ñun ñii ko miin danaan wax naan loo gis ma koy def mbaa ma koy santaane diisoo naa ci Yàlla sunu borom ba mu nangul ma ko ma doog koo wax. Waaye loo gis maanaam sëñ bi maanaam sëñ ma koy digle rek xamal ne sunu borom ànd na ci ak man bu baax a baax a baax. Loolu nag ba nga xamante ni sunu borom def na ne bis bi jamono ji nga xamante ni sëñ Abdourahmane Fall Tilala ànd na ak sëriñ Bassirou Fall Alxuraan ñu jóge fii unité 22 gii ci kër dongom mu neex Morkan bii. Sëñ bi woo ma ne ma Seex ma ne ko Fall, mu ne ma ku ñuy wax Macky kat nee na dafa bëgg ma doon buntam ci kër Cheikh Ibrahima Fall. Te Sërif Abdourahmane Fall Tilala moom ak Moussa Sylla ñoom ñoo dox ci diggante bi ngir bëgg maa yóbbu ca moom ngir ñu xamante. Ma ne ko bisimilah Fall. Mu ne ma ku ñuy wax it maanaam sëriñ sëñ Mountakha Mbacké moom la bëgg a def buntam ci kër Cheikhul Khadim, def ma buntam ci kër Cheikh Ibrahima. Jamono jooju la am problème ensemble de ñu ànd maanaam daal di dem ba ca foofu mu dalal ñu ay waxtu yii nag tembe sax la woon. Ba ñemee ca këram googu maanaam sëñ bi waxaan di waxtaan ak moom ba si yàgg ñu jóg daal di dem beru fële. Ba ñu bere ba si yàgg maanaam sëñ bi daal di may woo ne ma Seex ma ne ko Fall, mu ne ma kaay ma yegg si man ak moom ak Macky ñu toog, maanaam mu yëkkat sama loxo teg ko ci loxol Macky ne ko kii moo yor sunu baat, boo ko gisee gis nga ñu ñun loo jëflante ak moom jëflante ko ñun. Daan ne ko waaye nag wool ma sërif, mu woo sërif ba mu ñëw. Maanaam bi sërif ñëwee ñoom ñëpp ñu dajaloo ak Moussa Sylla, mu ne ko na nga doolee muñ te doolee góorgóorlu, man Bassirou Fall Alxuraan ñaan naa Yàlla sunu borom moo xaal ma ne dina la jox réew mi maanaam si maanaam lu mu néew néew di nga fi toog ñetti mandat. Bi mu ko waxee maanaam Macky ne ko man de Fall Ndiaga maanaam ñorum réew dafa metti. Te boobu li gën a yéeme sax mooy boobu dafa amoon problème assemblée nationale. Ñëw di wax ak sëñ bi wax ne ko sa borom xamal na ma ne di nga yor réew mi, di nga ko yor ñetti mandat, maa ngi la koy ñaanal suñu borom te suñu borom nangul na ma ko. Léegi bi mu ko waxee loolu ma ngi ne ko man de Fall ñaari mandat rek doy na ndax yorum réew daa metti. Mu ne ko waa baax na dégg naa la. Ci la Sërif Abdourahmane Fall Tilala daal di daanu. Ndeysaan ñoo ngi koy tuub bu baax a baax. Ñuy dox di dox di dox di dox ba suñu borom def ñu dugg ci ay jamonoy woote. Bi ñu duggee jamono sëñ bés ne ma mbaa la ma doon waxtaan keroog fàtte woo ko, woo ma téléphone, ma ne ko déedéet fàtte wuñ ko defaal. Mu ne ma baax na. Man nag xam nga xaw ma moote woote bis boobu it laa noppee gis ki ñuy wax Macky Sall, ndax man du ma politicien, xaw ma yooyu waxi sëriñ bi rek laay seere ci jëfi Sërif Abdourahmane Fall Tilala ni mu ko tege ci foo xamante ni fu wóor la ko tegoon, nañ ko suñu borom fayal. Waaye daa doonoon jëmm joo xamante ni li mu jëf ci yoonu kër Cheikh Ibrahima Fall wii, man moom lëkkaloo naa ñoom, ñëw na ba sama kër Géejawaay seet si ma moom Sërif, wallahi azim du caaxaan. Te boobu bi muy ñëw sama kër sëñ Cheikh Ngounda Fall la àndaloon moom maam Saliou. Yooyu yëpp nag bu ak njabootam di dox ba jël bis tudde ko sëñ Bassirou Fall Alxuraan, kon lay wartiif mooy Sëriñ Ngunda li muy nekk nekk ci bitim réew waxtu wu ne mu ngi woote diñ ci sonn ñun ñëpp nañu na ngeen fexe ba teew. 23 heures de lañ fi bëggoon a ñëw wax dëgg Yàlla, waaye nag Baye Fall ak ndigal amul lenn lu mu ci mën a teg. Moonu woo sëñ bi ne ko jógal ngeen dem fa léegi, maanaam ndax comme sëñ bi lañ ko tuddee bu leen nekk ay ñett 11 heures ci guddeeg ay nangam, dem leen ngeen teewi fa. Léegi bu ko defee nag comme sëñ bi moom am na yeneen yitte ju ko njatt, moom li ñuy sàkku rek mooy nun nii moom ay jaami sëriñ bi lañ, mën na noo dem maanaam si maanaam toog maanaam ba waxtu wa nga xamante ni moom lañ ñu soxlaa, maanaam ñu daal di nekk ci yittey sëriñ bi fii ci biir baas bi. Waaye nag xamal ni sëriñ baa ngi sant bu baax te doolu lay ñaan sa borom doolu tawféex ji.
Doolu wér gi bu baax a baax ci barkeb Cheikh Ibra, te lépp loo ci xamante ni maanaam luñ loo ci nasarit suñu borom defal la maanaam lu kawe ak njot. Bismillah.
Moo la ko ñaanal rek.
Moo tax li ma doon wax ci tàmbali bi daal Fall Ndiaga mooy maanaam boo gisee Modou Mamoun mi daanaka gis nga sëñ bi rek, ndax moom mën na fee teewal kër sëñ Bassirou Fall gépp, ndax yaakaar naa ne maanaam ci woote sëriñ Bassirou Fall ci la demee Lamp Fall FM. Moom Mamoun Ndaw mii bis boobu maa ngi moom ñoo ànd maanaam sëñ maanaam ak Baye Moussa du ma ko fàtte mukk, maanaam sëriñ bi yebal ñu Lamp Fall FM ñu njëkk faa teew maa ngi Modou Mamoun mii ba suñu borom def nag maanaam mu konte nekk fa, te booba dañuy waajal guddi Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñoo ngi doolee sant bu baax a baax tey doolee sàkkuwaat suñu jàmbaar ja sëriñ Bassirou Fall Xaan suñu borom doole ko jégal te doole koy leer moom njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp rek. Fall Ndiaga ñu ngi leen di doolee siyaar te di leen tuubal bu baax a baax tey ñaan sa borom guddal seen fan te wéral seen cër. Kii moom kenn la ci kër sëriñ bi, maanaam sëriñ bi foo li tax mu ñëw nii ndigalal kilifaam la muy sëriñ Gunda Fall mi nga xamante ni maanaam moom mooy kilifaam te yebal ko fi mu teew jotaayub sëriñ Bassirou Fall Xaan teew jotaayub sëriñ Gunda Fall. Ñun ñoo ànd ak moom topp ci gannaawam mook sëñ Maam Góor Fall mii nga xamante ni Touba Fall la xëyee tey ñëw fii ci dëkk bi te ndigalal sëriñ bi rek ak lii moo ko indi. Kon ñoo ngi sant bu baax tey doole ñaan sa borom guddal fan wi te wéral cër yi te suñu borom yeggal yéene yëpp ci barkeb Cheikh Bassirou Fall Xaan. Jaa ngeen jëf.
Waaw kañ, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di julli ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam, di kennal Serigne Touba, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Abou Rijal, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool. Noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Menda jàmbaram ci, di ñaan ak di sàkku ci sëriñ bi ñu ñaanal ma sama sëriñ boobu di Chérif Abdourahmane Fall Tilala, Yàlla yokk leeram te bàmmeelam yaatu lool ba lu mu liggéeyal maam Seera Fall bu demee xam ne lii waroon na ko def bu mu gën a bari. Te it ci loolu la ñu yar ñun, ndax ci la ñu xiirtal, ndax moom donte ab naar la woon ci deret, waaye benn pas-pas la amoon muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Dama ko doon wax ne ko bi may ñëw si yow amoon naa sëriñ, sama sëriñu baay moo nekkoon sama sëriñ, waaye Cheikh Ibrahima Fall man moom laay wër. Am na nag lu ma ko gis nga yor ko ci moom, moo tax ma ne la ñàpp ni ma bàyyee sama sëriñu baay nag bis ma gisut ci yow Cheikh Ibra Fall dama lay bàyyi. Am naa pas-pas googu, waaye nag mosuma gis si moom lu Cheikh Ibra Fall. Kon nag maa ngi sàkku ñaanal ko ci pas-pas googu mu amoon ba yar ñu ci, Yàlla dajale ko waayam jooju di maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant bu baax, maam jéego yi dafa kawe si man lool ba ëpp na ma, ndax lii jomb na ma, ndax li tax mooy ñun seen jàmm rek la ñuy doon. Diggante sëñ Bass nag ak sëñ Bassirou Fall Xaan bàyyi la ak doomam, ci lu ma xam nag lu ma fekkee lu bari, ndax sëriñ bi si ñi nekkoon ci wetam bokkoon naa si ñi ci gënoon nekk gone, waaye bokkoon naa si ñi mu wóolu woon, ndax ku xool image am yu bari di nga ma gis wetam. Ma xamoon digganteem ak sëñ Bass ci ñëwam yu bari fii yoo xamante ne maa ngi koy wax sëñ Cheikh Diop mii ne ko keroog bi mu ñëw kër Lamine Faye bi ñu koy inauguré, yaakaar naa sëñ baa ngi foon, téléphone yi sëñ bi maa ko téye woon. Kon fekk xam naa lu bari digganteem ak sëñ Bass, ci loolu laa teg sama tànk ba du def lii bi sax, waaye lii sax li ko jiitu mooy Pape Diouf mi nga xamante ne ndongo la ci kër sëñ bi. Daanaka fas bu ma mës a am moo ko jënd. Su ma nekkee bitim réew su may wut fas dama naa ko du ma wut fas bitim réew, dama ko yónnee xaalis mu wut ko. Ñu jaxasoo lool ba da daan wut añ sama kër di wax ne togg leen sàngam, moom mooy nàmpatal lu bari ci sëñ Bassirou Fall Xaan. Wax dëgg Yàlla Seera Fall rek laay wër, fu ma ko gis rek danaa ko fa xeeñ. Moo waral sama diggante ak waa kër Seera Fall yëpp, nga xamante ni ne ku ma ci xool rek jëmmi Seera Fall laay gis yow. Te ndax bëgguma doon dara, bëgguma am dara, yaakaar naa jataay bi ginnaaw sëñ Mamour soxna si moo fi gën a xam, ndax sama xarita te moom xam na ne man Seera Fall laa gëm démb ak tey ak suba. Maanaam bis bi damaa yeewu rek am ci loo xamante ne ndog la, ma ñëw fii ana bàyyi ma sax waaw kay ma ko koy nettali mu xaw see jële àll, ndax dama génn di am ku may tegtal ñëw ba fii rek saay-saay si jël sama téléphone, am ñu may wax ne ma ndog la, man leen du ndog, bu fekkee dañ ci natt sama diggante ak Cheikh Ibra tey laa ko gën a gëm, ndax lii alal àdduna la. Bu dee da ngeen jàpp ne lii xew nii dana tax sama pas-pas rocceeku, ndax ngeen seen bopp. Kon nag sëñ bi sëñ Bada moom damaa gis taxawaayam, dañu wax ne Baax baax na, waaye bàyyi ku baax daa am solo. Te sëñ Bada nit ku baax la koo xamante ne bi ma jaxasoo moom ba léegi ak oyof laa gis si moom. Waaw, ñu koy sant bu baax nag ci taxawaay bi ak yeble bi. Sëñ Bada, wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi njaboot gépp ak may woo, ndax moom mii day jël kàddum di ma woo, ndax xam ne sëñ Bassirou Fall Alxuraan buñ ne bis bi dañ ko ci rendre hommage. Wax naa ko léegi, nee naa ko li ma bëggoon mooy nga ñëwal sa bopp ca baas ba, ñu wax liñ bëgg a wax si Bassirou. Su ko defee ku mel ne ñoom sëñ Maam rek ñu wax si sëñ Bassirou Fall Alxuraan. Waaye nag comme ci ndigal la ne, te ndigal moo ñu fi bañul ñëpp, ndax moom mii su ma joxoon ndigal ne ma wàcc fi lii dañ dem léegi ma wàcc ko fi te dem. Waaw, mu ne moom nag day dem te nag dafay bàyyi njaboot gi. Kon nag loolu it rafet na si ñun lool. Waaye daal kàddu yi weesu lul ak cant. Sama cant moom maa ngi ko tàmbalee si njabootu Seex Faal gi. Sëñ am ni moon mel ne mi nga xamante ne moo na bis bi jox na ma ci ndigal, foofu la cant gi tàmbalee di ko rotal si njabootu Seex Faal gépp. Waaye bis bi day particularité boo xamante ne sëñ Bassirou Fall Alxuraan lañ ci doon rendre hommage, ndax moom liggéeyam ko Seex Faal feeñ na, waaye nag ñu barkeelu ci feeñ ga, loolu rek lañ si jublu, ndax mënuñu si feeñal ko dara, mënuñu si dara, luñ ci jéem rek dañuy nax suñu bopp, waaye ñu barkeelu si jéem koo feeñal moo waral def gi ak xam digganteem ak suñu kilifa. Ndax daan na ko wax ne ko gone yi xamuñ sa cër, mag ñi ñoo xam sa cër. Waaw, daan na ko nag li nga góorgóorlu ba am ko ci Seex Faal bu ko foyee téye ko. Daan na ko bari na loo xamante ni ne gis naa la nga am ko ci sa maam Seex Faal, li la ko may du lenn lul pas-pas. Daan na ko bëgg nag mën na lu ne. Daan na ko di nga bàyyee sa deret, nga xam ne rasulillahi mooy sa maam, nga xam ne bu la neexoon conserver loolu di wut lu la neex si àddiya, nga am loolu ba pare ba daal di koy teg. Daan na lii baax na, waaye nag dama koy gën a pas-pas boo xam dama koy yokk ci maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu kawe na. Kon nag Cheikh Ibra Fall moomu nga jàpp ba mel nii, soo ko bàyyee rek da lay delluwaat fa nga nekkoon, mooy di wër di laajaane àddiya. Te sërif bi mu nekkee fii bari na loo xamante ne xam na ne moom ci dooley maam Cheikh Ibra Fall la ko amee, ndax si loolu si ñun la ñu yar. Ndax man nag am naa sensu boo xam ne dama naan na doomam sax amu ko si moom, muy nekk ak moom fii di fanaanoo ak moom bitim réew. Kon nag ak sant la boo xamante ne xam naa diggante bi, waaye nag Fall ñu ngi sant bu baax.
Dañuy seede si booy njabootu Cheikh Fall gi di fi daje.
Waaw, lii moom lii moom daf maa jomb, lii moom daf maa jomb moom, wax dëgg Yàlla.
Doy lépp.
Lii moom warul am te sama jëmm ji tax, ndax bis bi ma koy tuddee bisub Cheikh Fall, Serigne Abdourahmane a ngi fi.
Yàgg na.
Te moo tax mu jëloon micro ne Cheikh Fall mi ngi koy defal, dafa mel ne man nga koy defal.
Ndeysaan.
Waaw, te xam na ne moom bu ñëwaatoon nit nii ma koy defee du ma ko soppi.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw, du ma ko soppi.
Cheikh Fall
Te it wax dëgg Yàlla jàpp naa ne moom bëgg na si. Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax Fall, di ñaan Yàlla ngeen yàgg lool, di wax ne wax dëgg Yàlla liñ si jubloon rek mooy jëm koo ne.
Jërëjëf Fall. Amiin Fall jigéen, amiin Fall.
Mboolem waa daayira Jazbul Murid ñu ñëw teew fii ci bisub Sëriñ Modou Guissé mi mu dara jaarale Seex Basiiru Faal Alxuraan, ñu ñaan Yàlla yokk ay leeram, dolli yërmandeem te taas ñu ci barkeem ak mboolem kum fa fekk ak ko fekk ak mboolem kuy sëtub Seex Ibrahima Fall te jiitu ji. Sëñ Modou, njabootuk Seex Ibra gépp ñu ngi lay nuyu ci turu sëñ Modou mi nga xam ne mooy jëwriñu Jazbul Murid, sëñ Amdi Yaasin, sëñ Modou sëñ Amdi Yaasin, sëñ Seex Baye Gorom, sëñ Abdou Fall Louga, sëriñ Mbàkke moom sëñ Amdi jëwriñ, sëriñ Ahmed Fall moom sëñ Amdi Yaasin, sëriñ Seexuna moom sëñ Seex Xadi Sekk ak soxna Nday Fall moom sëñ Seex Fall Baye Góor ak sëñ Modou Fall moom sëriñ Sidi ak sëriñ Abdoulaye Yadd moom soxna Maam Sey ak sëñ Mbay Njaay mu soxna Busa Fall moom sërif Asan. Ñoo àndandoo ñëw ci bisub Sëriñ Basiiru Fall Alxuraan bi ñu ko tuddee dara jaare ko. May wax ni Sëriñ Basiiru Fall Alxuraan képp ku mën doon dégg nga ko ci ak mbaax, waaye turam wi rek doy na sëkk ni nit ku baax la, mooy Sëriñ Basiiru Fall Alxuraan. Dàkkantele wuñ ko ab dëkk, dàkkantele wuñ ko ab waajur, waaye li ñëpp bokk te bëgg ko te suñ boroom sant na ñu jàng ko muy ab leetar boo xam ne ci la suñuy tontu ñun ñëpp nekk ëllëg. Kuñ koy dàkkantele mel na ni kon la suñ boroom wàccee si ñun jàppante nga ak moom. Kon kooku kuy gone di def bis tudde ko ko ngir te jàpp naa ne ñiy def bis di ko tudde nit ñi ñëpp liñ ci jublu mooy ñay teew sa bis ba di roy kañ tudde sa bis ba, ñu waxtaane ay jëfam ak yu melokaanam. Bu ko defee gone yi ñëw sa bis ba wala mag ña mel ni man te sàggan mën a waxtaan, mën a roy ca kilifa googee. Kon ku dàkk ku mel ne Sëriñ Basiiru Fall Alxuraan tudde ko bis rek, njabootuk Seex Ibra gépp ñëw teewal ko, def nga li la war. Kon sëñ Modou ñu ngi lay nuyu ci njabootuk daayira Jazbul Murid yëpp, di la siyaare te wax ni sa pësteef rek moo tax ñu ñëw fi ak sopp gi nga sopp Seex Ibra, rawatina nag sa wasila wa sa sëñ Abdourahmane Fall ci laa la. Ñu xamoon ko bu baax sunu diggante ak sunu waajur. Yaakaar naa ñi sëtub Seex Ibra bi mu njëkk a jaxasoo ci kaw àdduna mooy sëñ Seex Fall Xadi Gay ca Côte d'Ivoire, moo ko njëkk indi ci Sénégal gi tim boole ko suñ Mor Aminta daan màggale ci këram.
Boo demee néeg ba mu daan dal mu nga ci kër ga ba léegi. Donc kon xamoon nañ ko bu baax a baax. Sëñ bi ko sëriñ bi yóbboo si sëñ Modou Aminta, sëñ Modou Aminta teg na ko yu bare bare yoo xam ni ku jaayante jarulu la nga jëndante lam la kay, koo xam ne li ngay jëndante jarulu la, da nga daal di bàyyi kooko. Ndax fekk na ko yu bari yoo xam ne ci ay waloor yu mu yor yoo xam da ko li ñuy wax sisir la ko def ci moom. Mooy at moom la ñuy tabax kër sëñ Mourtala gii ci Mbàkke. Sëñ Abdou Khadir moomoon ko, ginnaaw bi la dugg ci loxoy sëñ Mourtala, waaye sëñ Abdou Khadir Mbàkke la ko sëriñ Modou Aminta tabaxaloon, muy kër gii ci Mbàkke. At moom la fa njëkk ñëw ci jaayante ak njabootu Seex Ibra ba ni mu fi jógee nag gis ñu lu ko weddi. Ku ko gis ci jëmmam Seex Ibra nga si daan gis. Kon képp koo xam ne am ndongaam nga di def bis tudde ko njabootu Seex Ibra, def nga la la war. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.